Ngeen sonn ci sër bi nañ ko andi.
Non, parce que moom gars bi sacrifice la ko def, dafa sacrifice xale bi.
Ana jabar ji?
Jabar yi kan waa ji.
Kii sa jarbaat bi.
Sama jarbaat bi.
Waaw.
Jabaram xale bi.
Xale bi si boppam, waaw.
Xale bi mu ngi kër
Ok, est-ce que mën naa jot xale bi?
Si ay élection. Nii mooy seen liggéey, parce que waa ji dégg naa ne moom bi mu sacrifié xale bi si suba la.
Jërëjëf mbokk yeeg xarit yi, déglu nañ ko démb. Xale bu jigéen la ak nijaayam ñoo yëkkati woon ay kàddu wax ni kat dafa am seen jarbaat bu ñu mayee. Bi ñu mayee jarbaat bi, ñoo ngi ko may koo xam ni moom moo tax ku fay fréquenté, moo tax mu xamanteeg waa ji. Biñ ko mayee waa ji, waa ji farmee ko ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad. Waa ji tamit def ca lam ca war a def, comme kuy takk jabar, ndax def na ca, may na ko lañ ko war a may. Waa kër gi tamit d'accord nañu ni waa kër gi d'accord nañu ni li nga xam ne tamit moom mooy lay nit di defar jabaram, moom kat defaral na ko, defal na ko, may nañ ko. Jël na xale ba andi Ndakaaru, tëdd ak xale ba. Ci nettali waa kër xale bu jigéen bi, ñu wax ni kat moom bi mu tëddee xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi dafa doon jànk lay takk ca sër ba ak darab ba, jël na ko, waaye da cee boole menacé ko ni ko kat bul génn, bul génn li nga xam ni mooy néeg bi. Yóbbu na darab ba ak sër ba, dikkaat na jël si ki nga xam ne mooy jabaram, yóbbu woo nijaayam ni ko kat gis nga sa jarbaat bi du jànk. Tax na nag xale bu waa kër xale bu jigéen ba laaj ko sër ba, moom ci boppam andiwule leen sër ba. Ñu jël xale bu jigéen ba yóbbu ko ca poste de santé bu Xombal. La poste de santé bu Xombal wax mooy xale bi kat góor a ngi soog a yegg ci moom, ci nettali waa kër xale bu jigéen bi. Ñu delloo yóbbu ko hôpital régional bu Thiès, ñëw confirmer ni góor a ngi soog a yegg ci xale bu jigéen bi. Nee nañu preuve yëpp moo ngi ci ñoom. Bi ma jotee nag jëkkër ji, daf maa xamal ni ma xale bu jigéen bi da koo fen, ndax kat xamal na ko avant muy tëdd ak moom ci guddi noos bi la ko wax ni ko kat mës nañ maa bëgg a violer. Ba mu tëddee ak moom te du jànk, mu ni ko fekk ma ci saal bi, lii nag damaa bëgg nga expliquer ma lu mu doon. Mu ni ko kon dañoo yeggoon ci man. Ma laaj ko ana darab ba ak sër ba, mu xamal ma ni ma darab ba ak sër ba kat damaa koo jël dem yóbbul ko sama mag bu jigéen, xamal ko ni ko kat kiñ ma may moo ngi nii, dara takku ci. Waaye waa kër xale bu jigéen bi dañoo jàpp ni kat xale bu góor bi da cee def wàllu sacrifice, ndax politicien la, ci ay élection lañ jëm, seeni kàddu la. Waaye xale bu góor bi daal moom tuuma yiñ ko teg ci kawam yëpp weddi na ko ba mu set wicc. Adja Ndak.
Waaw, xam nga miim du ragal dindi tuuma la. Waaye su fekkente ni da nga ñëw jël doomu jàmbur, ñu may la ko ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad, nga ànd ak moom yóbbu ko. Xam nga li luus li du leer mukk muy jël xale bi ba pare ni ko bul génn, jël sër ba ak dara ba dem fu mu jëm ak lu mu koy doyee ak ku mu koy jox. C'est la question. Foofu la wax bi nekk, lu mu koy doyee. Su dul jànk kay meeb kooki bagaasam yëpp yóbbu dem jox seen waa kër. Mais moom explication leeru. Bu dee parce que kenn ku ne ci yëg-yëg bi ngay waxee. Ci li nga yëg ak ni nga yëgee, noonu ngay agir. Noonu laa yëgee. Mooy am na loo xam daal soo bañee ñu taqala ci bu ci laalee.
Dëgg la.
Jël doomu jàmbur ni ko toogal xaar ma, jël dara bam ak sëram, toogal bul génn, dem sa yoon ba mu neex la nga indi loxoy kese, ñu lay laaj nga dama ko yóbbu sama kër sër. Pourquoi? Parce que waruloo rendre compte sa sœur, ay mbokkam yi la ko may nga war a rendre compte. Ci saasa rek na bagage ba dem, comme demul nag du neexal lijjanti.
Dëgg la.
Affaire médicale aussi bu ci amee, te ñu xam ne c'est des gens assermentés, ñu seet seen diggante ak seen borom, parce que perforation de l'hymen bu bees, docteur bu ko gis xam ko.
Dëgg la.
Ku ko gis di nga ko xam. Du loolu amul trafic, amul ñu blanc. Léegi sax dugal nañ ci yu ci bokkul.
Waaw.
Waaye am na lu naturel loo xam daal soo bañoon dara fekk la ci.
Wallaay wallaay.
Moom dooni ma dem te ñëw meeb kooki bagaasam yóbbul ay mbokkam. Parce que loolu du lu ñuy boo ko créé, parce que njagal li sama borom def muy naturel ak li ñu imité du benn.
Déedéet, mënta ne.
Am na une très grande différence.
Wallaay mënta ne.
Na jëloon bagage yi jàmbur ak doomi jàmbur yóbbu jox ay bokkam. Parce que tu as l'impression que moom mu utiliser la xale bi jël ko rek pour la première fois, loolu mooy itteem.
Adja Ndak, baat bi nga déparé daa tënk lépp, mooy weddi tuuma.
Miim du ragal dindi tuuma la.
Anjaga miim.
Du ragal.
Du ragal teggi.
Dindi tuuma.
Dindi tuuma la. Maa ngi gis benn waay bu tudd, defe naa xaw ma fàllu lan, député la bind, mu ngi ci Facebook bi. Bu démb ba gis naa mu commentaire ci ñetti yoon. Di wax ni ibbi leen ligne bi ma dugg.
Njaga Yàlla daa def moom jaaxaanaay la tëdd. Njaga ñëpp lay déglu. Fii lu fi ñëw lu ne du loo xamante ni lu ñu créé la wala nangam. Wala bu ñuy créé itam, man vocal yi dinaa ci jot, Njaga dina ci jot, keneen dina ci jot, parce que noonu la ñuy liggéeyee. Kenn ku nekk naar boo ko mbéjee Mauritanie lay féetale gémmiñam. Mais jàndaak gis nga, pour man bu ndaw si nekkul jànk waa ji, si sama gis-gis nit ñi kenn amatul lay ci dem ak ñëw, téléphone a ngi fi.
Maa ko wax.
Dëgg la.
Wala déet, ñala may ngay woo ñëw leen, ñu ñëw nga leen sër baa ngi dara takku ci, wala nga jël sër bi dellu ci ay mbokkam. Mais mënoo jël sër bi yow yóbbu ci sa mag yow benn, même bi nga ko yóbboo ci sa mag ba yegg, xanaa sama goro naan ak yow nag ñëw. Wala déet, nga ni ko mu ngi nii, lii ak lii moo ci xew, mais jël naa sër bi parce que nag naa la xamal dara de, même boo demoon tribunal sax di layoo, sa baay matu la lay, sa mag matu la lay, sa rakk matu la lay, waxatuma la ak loo xamante ni ci xel lay dox.
Déedéet.
Tey comme ni nga ko waxee léegi, wax naa la démb ni la xaw ma dëgg la, xaw ma du dëgg, mais li wér te wóor, bu fekkee ni sër ba dem na, démb ndaw si jug ci boppam. Moom bu amul sens loolu noppee naa wér ci àdduna, bu amul sens loolu noppee naa dégg yaay ci àdduna. Ndaw si ñu jël sëram bu am deret yóbbu laa ne na jóg ci boppam, bàyyi su waroon naa dugg. Boo amul sens lool dina noppee wér, biir dina ko noppee wéral, ay bët yu neex dina ko noppee wéral, mbaa beneen bi nga xamante ni moo ci gën a xaw a sedd ni mooy dina yéex a dégg yaay.
Dëgg la.
Dégg nga? Léegi nag problème bi mooy loo gis ci àdduna, boo demoon tribunal tey taxaw, juge mooy àtte tadu, dañ koy wax di xew rek.
Waaw, rek rek rek.
Rek Bu ko fekkee ci ay fee rek mu def nii loxoom di déglu ba ci àgg mu teg nit benn pen, wala mun la yow mi nekkul ci dëgg, wala nga, parce que gis nga nettali wax ju jub ajowul jigaa bu yaatu.
Ci ay fee lay Waaw. Déedéet.
Daal ko de.
Jaru, mais bu sa zigaa digul saa yooyu wax di siicu naan c'est-à-dire quoi, oui, ma ñaf ko ci kaso bi moo ñu bëri. Mais tey jii argument bi ndaw si teg, parce que famille boo dugg luñ la bëgg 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 bëgg, nitu dëgg rax na ci.
Dëgg la.
Famille boo dugg njaga, luñ la jàppale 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 ci biir famille bi, nitu dëgg rax na ci.
Wallaay, wallaay,
Koo xamante ne tey jii faalewul mi def buy dox ci biir famille bi, dëggam rek la yor. Mais di jaay mënul wax, keneen wax, keneen wax, keneen wax, cause bi am nu mu demee kële moom rek mu wax na ay mbokkam ñëw wax. Yéenay wax ni benn lay Pàkk la na ñëw wax.
Pàkk la.
Mais li wér te wóor mooy ndaw si na jóg ci boppam. Beneen bi ci des mooy ñoom ñëpp a ko moom, ñëpp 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 jamono jii nga xamante ni. Mais pourquoi que bu politique jub see rek ñuy sacrifice ay deret? Lan moo tax? Lan mooy problème bi? Lan moo la ko jaral? Te itam deretu jaambur ngay jël. Am na ñoo xamante ni njaga billaahi ci ñoom ngay jaaree tojlee ba faw. Loolu la fa naan am na ñoo xam ne kenn du leen laal.
Jërëjëf. Gis nga li ngay wax foofu ci tàmbali bi, bi ma jotee dossier bi te laaj numéro téléphone bi, ñoom ñu ni dafa changé numéro téléphone am. Parfois da ngay parfois ma ñëw lay si te du ma la nangoo jox Mouhamed Mbaye mi ma jotaleel pour Mouhamed Mbaye joxe version. Souvent nga wax la numéro Mouhamed Mbaye, mu ne ma dafa changé numéro am.
Waaw.
Parfois ñu wax la numéro Mouhamed Mbaye, nga ni soo ko wooyee dootu ko jot. Mouhamed Mbaye numéro am nga ni yoratuma ko.
Waaw.
Dal na famille bi. Bi ma leen laajee numéro téléphone waa ji, nanguwuñ ma koo jox. Nee nañ ma dafa changé numéro. Man maa def ay yitte. Man maa def ay yitte.
Jàmbaar la.
Woo ay nit ñu fexe ba ma am numéro téléphone jëkkër ci woo ko. Xam nga lu tax? Mooy dafa am thème yu sensible yoo xam ni boo dégloo kenn ki rek da ngay daanu.
daan
Il faut nga déglu ñaar yi. Beneen bi mooy bi ñu yeggee ci sër bi da koo jox mag yi. Li ma njëkk a wax mooy est-ce que xam nga ni foofu def nga erreur. Man wax naa ko jëkkër ji. Jëkkër ji xamal ma ni ma moom it accepté ni foofu def naa ca erreur.
Bu rëy.
Bu rëy. Beneen bi moom mooy gis nga jànk laa du jànk, damaa bëgg ñu dugg foofu. Démb soxna su baax madame Diarra moo ngi am nuyoo ak borom këram di commissaire Diarra imam.